أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله الأبرار الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار المنتجبين الميامين. Mbokku leeralu pas-pasu wahabiyuna yi, gannaaw sant Yàlla ak julli ci sang-sang yi Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Fu mbokk mën a nekk rek ci àdduna bi, maa ngi koy ñaanal jàmm. Dugal nañ ci bisu dimanche, yal nañ ko Yàlla defal suñu dimanche jàmm, te jaamu Yàlla yi ak ñaan yi ci def, yal nañu Yàlla nangul lépp. Suñu woy dawla yi, yal na Yàlla def yërmandewam ci ñoom, fu ñu nekk ñu gënal leen suñu dundu àdduna bi. Ñaanal réew mi, réewu Sénégal, yal na jàmm ak dal nekk ci biir réew mi ak mbooloom réew yi fi wër, ak mbooloom réewu jullit yi, ak mbooloom réew bi nga xamante ni jullit a ngi yeewu foofu. Mbokk yi, gannaaw loolu, comme ni ma ko daan def rek ci wàllu jàngale, saa yu ma naree jàngale benn dars rek, dama koy indi pour gaar leen ko, mu nekk njëriñ ñeel leen ak ñeel man mi. Yaakaar naa moo gën werente yu nga xamante ni amul lenn li nga xamante ni am na importance ci l'islam. L'islam munu ci gagné dara, waaye l'islam da ci ñàkk rek, waaye l'islam da koy day neewal doole l'islam. Loolu Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko tere d'abord. Nee na fala tatanaza'u fa tafshalu wa tazhaba rihukum. Kon donc loolu borom bi nga xamante ni digal nañu loolu, war nañ ko fonk trop, bàyyi ci xel lépp luy neewal doole l'islam te sunu énergie nara dem, war nañ ko moytu. Mbokki, gannaaw barke dëmb def nañu xalaqal ula ci taarifu chia, te ma digoon leen ni incha Allah Yàlla bu ma mayee jot dinaa indi alxalaqa thaniya, mooy ñaareel alwa bi. Tey moom laa leen fas yéene indil si suba teel bi. Lu tax suba teel bi? Parce que maa ngi waaj voyage, 9 heures rek dinaa quitter fi ma nekk, am fi may voyager, te 2 fan laa fay def, te fu may dem duma am jot. Loolu moo tax ma ne xaaral ma def effort, ma daldi jàngale dars bi, ndax dig naa leen ko, te digee bor la. Boo digee ay nit, ay gor, say moroom jullit, war nga respecté digee boobu. Awfu bil ahdi inna al ahda kana mas'ula. Kon loolu moo tax ma choisir heure bi pour que man ko dispenser fii benn 9 heures, ma mën a quitter dem fi ma war a dem, ndax Bu ma fa demee du ma am boobu jot. Mbokk yi, keroog jàngal nañu lan mooy chia istilaahan, gannaaw buñ ko jàngee lugatan ay boroom xam-xam ci ahlu sunna ñoom ñoo taarifal lan mooy chia lugatan, ñu taarifal ko lan mooy chia istilaahan, ñoom ñoo ko taarifu tamit sukkandeko min alkitab wa sunna. Wax naa leen ni mazhabu chia mooy benn mazhab bi nga xamante ni am na boobu capacité taarifal boppam ci kàllaama arab, taarifal boppam istilaahan mooy ni ñu ko xamee te boroom xam-xam yi xamale ko noonu, waaye taarifal boppam ni ko alquran waxee ak sunna mu nekk dalil bu wér. Waaye adilla yooyu jëli ko ci seeni téere mu xaalifuuna yi, ñi nga xamante ni bokkuñu ak ñoom mazhab, ci téere ñooñu lañuy sukkandeko pour taarifal seeni mazhab lugatan wa istilahan wal kitab wa sunna ci yee yëpp, te duñu jëfandikoo seen téere. Moo tax keroog ma ne leen mazhab neex naa nekk ak mazhab neex naa défendre. Mazhab bi nga xamante ni pour saxal nekkinam, saxal shari'iyam ci l'islam, dafay jëfandikoo téere ki nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom lañu wuutele mazhab. Kon loolu lu am solo la loolu. Donc mbokk yi, suñu ñaareel xalaka ba léegi dinañu taarifal lan mooy chia, lan la tekki, waaye dinañu taarifal lugatan wa istilahan comme ni ñu ko defee dëmb, waaye tey moom dañuy jaar ci kawam rek dem. Waaye chia nu mu ñëwee ci riwaayaat bu ñu jël ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mooy ay hadis, waaye wax ban qualité la chia war a am, sukkandekoo nag ci xutba bi nga xamante ni imaamul muttaqin Ali ibn Abi Talibin alayhi salaam nu mu ko jàngale ci xutba boobu. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu dinañu indi ay analyse ci yooyu, ci waxu imaam yooyu. Chia yi ñooy ñi nga xamante ni dañuy jokk di jokkal ak seeni mbokk ahlu sunna ñi nga xamante ni bokkuñu ak ñoom mazhab, waaye seeni imaam yi dañ leen jàngale pour ñu am jàmm ak mbooloom jullit yi. Kon lii nga xamante ni chia yi ñu ngi koy def, njàngale la bi nga xamante ni seeni aimma yi ñoo leen ko jàngal, parce que taqiya moom, comme ni ko gaaye di wax rek, saa yu ñu sos, bu ñu ñëwee di teggi seeni sos boobu, dindi ko, buub ko, sandi ko ci poubelle, dañuy naan dañuy taqiya. Wax dëgg Yàlla, taqiya xaraam na ci ñun léegi. Ci ay fu ñu toll ci àdduna tolloowuñu fu ñuy taqiya. Xool leen rek Liban Sénégal a ko ëpp, moo ko gën a rëy, Sénégal a ko ëpp doomi aadama. Xool leen tey 80 pays ñooy assisté funérailles Seydul Muqawama Hassan Nasrallah. Nga xool Hezbollah jàmmarloo ñi nga xamante ni ñooy Israël, jeysu bi nga xamante ni ñu ne moom mooy jeysul laa yokku xar, soldaar yoo xam ni kenn du leen mën a duma. Hezbollah jàppante ak ñoom duma leen. Hamas mi nga xamante ni ñoom ahlu sunna lañu, ay suufi lañu, ñu nekk sous protection chia yi ci wàllu doole, ci wàllu alal, chia yi ñoo taxaw. Loolu kenn waxalu ko waa Hamas, ñoom ñoo ko xamal Hamas ak haraka al jihadul islamiya. Nga xool xuusi yoona yi nga xamante ni gàllankooral nañu Israël lu bari. Nga xool àdduna actuellement, chia yi nu ñu mel ci àdduna. Waaw, duñu majorité jullit yi, waaye nag chia yi am nañu qualité de telle sorte que tey chia yi amuñu boobu problème, parce que jamono yële ay buur yu bon ñoo leen doon faagaakal, di leen rëy, di leen yàqal lépp. Donc l'islam may na leen ruxsa pour ñu def taqiya, pour ñu mën a musal seeni deret ak seeni alal ak seeni njaboot ak seeni ñooñ. Loolu moo waral taqiya ñoom ñu siw ci. Te taqiya moom xel nangu na ko, te am nay adilla ci islaam min al kitab wa sunna, jàngale naa ko fii. Te it yaakaar naa boo demee muy téere ahlu sunna, muy téere chia, da ngay fekk ay texte yoo xam ni dañuy tegtal shar'iyatu taqiya, ni lu dagan la su fekkente ni ab jullit dem nga ba nga gis danger mu lay gete, nga war a moytu pour que loolu bañ laa dal. Mbokk yi, kon ci la ñuy jëm indi du dars bi directement pour bar ko tuuti, parce que maa ngi waaj pour voyage. Loolu mooy man humu shia, ñan ñooy shia, wa man ibtakara tashayyu, kan moo inventé li nga xamante ni mooy nekk shia, wa hal anna shia hum man ibtakara tashayyu, xanaa shia yi si seen bopp ñoo inventé shia boobu. Summa tabi'uhu bi taabi'i diin wa sibaghihi bil islam tamwihan li gaayati siyasiya am gayri dhalik wa tafasil dhalika laysa mahalluhu huna. Nee na gannaaw buñ ko fabriqué, ñu daal di ko jox couleuru l'islam pour nax nit ñi, pour objectif politique, maanaam am lu ñu bëgg a am ci politique wala yu mel noonu. Nee na loolu pour ñëw leeral ko fii du palaasam, waaye nag lii question la boo xam ne teg na ko. Waaye li nga xamante ni moo sukkandekoo ci suñu njàngale ci bërëb bi, loolu mooy anna tashayyu niki shia aqidatun islamiyatun, pas-pasu l'islam la, bi maana ci maana anna al islaama niki islam aslu tashayyu, loolu mooy aslu tashayyu, fa laysa tashayyu ajnabiyun an il islam, nekk shia wala shia du gan ci l'islam, bal huwa lubbul islam, waaye mooy xolu l'islam. Mbokk yi, comme keroog indi naa juróom-ñaari riwaayaat Jëli ko ci téere ahlu sunna yu nga xamante ni dañuy wone ni yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallama huwa awwalu man atlaqa bi kalimati shia. Ci pirim laaya bi, inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya. Yenente ne hum anta wa shiatuka ya Ali. Xayrul bariya mi nga xamante ni borom bi moom lay wax ni mooy yow ak sa chia, yow Aliyu. Mu ñëw ci yeneen forme, ci yeneen riwaaya, ci pirim aaya bi. Ma jëli ko ci téere yu gën a am solo ci téere ahlu sunna yi. Kon tashayyu aslu la ci lislaam, du ci gan, waaye xolu lislaam la, kenn mënu koo tàqale ak lislaam. Nee na lu ñu wuutele ak yeneen mazahibi islaam yi, niki lislaam ak jawharam ak xaqiqatam dëgg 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 lislaam, tashayyu bi, loolu mooy dafay tënku ci benn baat. Loolu mooy al iman bi anna al imam al mansuusu alayhi, mooy gëm ni imam bi nga xamante ni moom lañu fal, ki nga xamante ni mooy nekk kuutulaay yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Loolu dafa ñëw ci texte lay ñëw, du ay nit ñooy dem daje ñu ne nañu tànnal suñu bopp suñu imaam, nañu tànnal suñu bopp suñu njiit, comme nu mu dul nekk ci turuq yi wala yeneen kuréelu jullit. Noonu la ko chi ay gëmee tamit ci imaama. Du ay nit ñoo am droit ñëw ne dañuy tànnal seen bopp imaam, waaye imaam dafay nekk tànneefu Yàlla bi nga xamante ni Yàlla sunu borom moo koy tànn ci làmmeñu yenente bi sallallahu alayhi wa sallama. Mu nekk nas boo xam ne dafay leer nañ, waaye du nekk ay tegtal kese, déedéet, dafay nekk loo xam ni nas lay nekk. Ci ay loolu la ñu wuute ak yeneen mazahib yi. Imam bi nga xamante ni mooy jiite di atte ci ni Yàlla, ni ko Yàlla buggee, waaye du ni ko nit ñi buggee. Donc loolu mooy imaam. Moo tax mu ne lu ñu wuute ak yeneen mazahib yi mooy al imaanu bi anna al imaam al mansuusi alayhi yatawalla al hukma wa yaxkum bi iradati llahi la iradati nnaas. Mbokk yi, waaye kan moo indi at-tashayyu? Mu daldi ci woo nit ñi ñu dem jàpp ko nekk ci. Kan la? Xanaa dafay dellu ci asli, ci usulul islaam yi, comme aaya ci alquran, xanaa ci loolu lay dellu, wala riwaaya boo xam ni sunna yenente la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon donc ci question boobu dañuy wax ni ki yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallama moom moo wax aqidatu tashayyu.
Moo ko amal, mu woo nit ñi pour ñu sopp imaamu Ali te ñu nangul ko mu nekk seeni kilifa. Yenente moo ne: man kuntu mawlaahu fa haada aliyun mawlaahu, allahumma waali man waalaahu wa aadi man aadaahu, ila axiri alxadis. Ak ay riwaayaat yu bare yu ñëw ñuy tegtal loola. Wa awalu man atlaka kalimatu shia ala atbaihi, te yenente mooy ku njëkk, ku jiitu koo xam ni wax na baatu shia ca ñuy topp imaamu Ali ak ñi ko sopp. Su fekkente woon ni di wax yenente boobu benn tashayyu nekk shia du am benn taasir te du fi am abadan. Loolu waxoon nañ ko te dinañ ko leeral. Niki awwalu man atlaka kalimatu shia huwa nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Bu mu waxee mu ne: inna haza wa shiatihi humul faizuna, isharatan ila imami Ali alayhi salam. Kon donc ki nga xamante ni moo yoonal ñu sopp imaamu Ali, nu nangul ko comme kilifa, waaye mu tudd kalimatu shia itlaakan pour nit ñi topp imaamu Ali alayhi salaam ci ay riwaayaat yu bare, kooku yenente la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu dafay firinde ni nit ki ñeneen di ko wax pour yàq deru chia yi, mu mel ni tashayyu lu tumranke la ci biir l'islam. Comme ni ma ko waxee keroog, mbokk yi, kuy wax loolu sowa mun na am kooku ignorance la, ñàkk xam, jaxlu la, wala iñaan moo ko moo tax muy wax, wala moom dañ koo nax. Lii mooy problème. Waaye sinon képp ki nga xamante ni da ngay jàng histoire l'islam, di dellu téere yu mag yi, moo xam téere chia la, moo xam téere sunna la, di nga xam ni tashayyu du tumranke ci l'islam, du lu tumranke ci l'islam. Mbokk yi, léegi ba léegi dañuy indi maana chia lan la tekki. Keroog waxoon nañ ko fi maana chia lugatan, ñu wax ko istilahan, mais nee nañu la répétition est une pédagogie, yaani tikraaru min al pédagogie. Nee nañu التشيع لغة هو المشايعة أو المتابعة والمناصرة والموالاة. التشيع mu loolu mooy ànd ak nit, sopp ko, di ko dimbale. Loolu mooy almutabaa, topp ko, wal munasara, di ko dimbale, wal muwalaat, nga jàpp ko sa kilifa, mu nekk sa kilifteef. Fa chiatu bil maana lugawi huwa al atbaa wal ansar. Ci kàllaama arab, chia loolu mooy ñu topp ci gannaaw nit te di ko dimbale. Fa shayaahu yaani tabaahu. Bu ñu ne fa shayaahu, loolu lu mu tekki, loolu mooy tabaahu wa nasarahu, topp na ci gannaawam, Da koy dimbale, maanaam da koy soutenir. Loolu mooy atashayyu. Ci maana lugawi bi, Alquran ci la jëfandikoo baatu shia: wa inna min shiatihi la Ibrahim, suratu Safat, aya 83. Noonu tamit ci waxu Borom bi subhanahu wa taala: hada min shiatihi wa hada min aduwihi fastaghazahu alladi min shiatihi ala alladi min aduwihi, suratu Qasas, aya 15. Mooy ki nga xamante ni dafa topp nit waaye di ko dimbale tamit. Baat boobu la Alquran jëfandikoo. Noonu la ñëwee tamit ci ay waxu boroom xam-xam luga yi, ñi nga xamante ni ñoom ci luga lañu bindee seeni téere, ñoom itamit teg nañu seeni istilaax. Ki nga xamante ni mooy Al Azhari nee na: wa shiatu ansaaru rajul wa atbaayi. Chia mooy kuy dimbale ab góor nit te wa atbaa'ihi, ak ñu koy topp. Wal kullu qawmin ijtama'u ala amrihim shiatun. Bépp ay nit bu ñu demee ba dajaloo bokk benn mbir rek, ñooñu chia lañ leen di tudd. Ibnu Durayd nee na: wa fulaanu min shiati fulaan, ay mimman yara ra'yahu. Bu ñu nee fulaan diw de chia diw la, loolu mooy ko nga xamante ni moom ak kooku ñoo bokk benn gis-gis ak benn xalaat. Lii la tekki. Jawhari nee na: wa tashayyu rajul ay iddaa daawa chia. Bu ñu ne diw tashayya, nekk na chia, loolu mooy dafa wootew woote chia. Wa tashayya al qawm, mu nekk chia ci ay nit di bokk ak ñoom benn gis-gis, di xëccandoo, di doora. Min ashia, wa tashayya al qawm min ashia, loolu ci chia la bokk. Wa kullu qawmin amruhum wahidun, bépp ay nit ñi nga xamante ni seeni mbir benn la, yatba'u ba'duhum ra'ya ba'din, ñii di topp gis-gis ñi, fahum chia, ñii ay chia lañu. Qaala Zurramma nee na: istahdasa arrakb an ashyaihim xabaran, yaani an asxaabihim. Dégg, donc chia mun nañ ko tuddee tamit saxaaba, nit ki ñu muy àndandoo. Nee na lu gën a am solo lu ñu mën a njëriñu ci li nga xamante ni moom la ñu wax ni nekk chia ak nekk chia ak bokk ci chia yi lugatan, loolu mooy topp nit, di dimbalante ak moom ak méngoo ak moom ci gis-gis, yéen a bokk gis-gis ak xalaat. Nee na summa galaba hada al ism, après tur bi ñëw dominer, mooy bare nu ñu koy waxee, kama inda Ibn Manzour, comme Ibn Manzour ni mu ko waxee, ala kulli man yatawalla aliyan, képp ki nga xamante ni da nga jàpp aliyun kilifa, après mu dominer ci côté boobu, wa ahlu baytihi, ak waa këram yi, njaboot yi, njabootami, ridwanullah alayhim ajmain, hiina saara lahum isman xaas, hatta saara lahum isman xaasan, afwan, ba mu nekkal ñeel leen tur spécial.
Bu ñu ne chia rek, fa ida qiila fulaanu min ashia urifa annahu minhum, mu nekk tur spécial ci ñoom, dafa dominer foofu ba ñoom fi mu nekk ni ñoom dominer nañu tur boobu, ba bu ñu nee diw chia la rek ñu xam ni kooku ci ñoom la bokk, ñi nga xamante ni dañoo jàpp Aliyun ak njabootami ay kilifa. Wa fi mazhab kaza ay indahum, bu ñu ne lii ci mazhabu chia nii la rek nga xam ni ñoom lool la ñu yor ci seeni mazhab. Wa aslu zalika min al mushayaa wa hiya al mutabaa wal mutawaa. Aslu loolu ci nekk chia, loolu mooy topp ci gannaawu nit ak topp ndigalam ci istilaax boobu. Mbokk yi, gannaaw bu ñu indee chia ci kalimatu lugawiyin, dañuy ñëw ci istilaax. Lan mooy chia istilaaxan? Kama huwa mashhur, comme ni mu siwee. Loolu mooy man shaya aliyan wa ahada ashara min wuldihi. Loolu mooy ñu nga xamante ni nekk nañu chiatu aliyin, ànd ak aliyin di ko topp, di topp ndigalam, ak 11 ci ay doomam. Bi wasfihim, mu daal bi wasfihim xulafaa rasulillah, jox leen critère ni ñoom ñooy xulafa yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wal a'immatu min ba'dihi ala nnaasi nassan wa wasiyatan, te ñoom ñooy imaam gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ci nit ñi, ci nas, teg ko ci kaw nas ak wasi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dénkaane yenente bi ak texte nga teg ko ci kaw. Ku reconnaître loolu, kooku mooy chia. Mbokk yi, nee na képp ku topp Aliyun alayhi salaam, mu wax imaamu Ali ci gannaawu yenente directement, ñooñu ñooy chia. Loolu mooy nekk nañu chiatu aliyin istilahan, noonu la. Mbokk yi, ci la ñuy dem ci ay riwayat, dem ci riwayat yi nga xamante ni keroog indi naa ko, waaye min baabi tikraar dañ koy indiwaat pour mu gën a leer nit ñi, pour dëgëral ko tamit. Donc maanal istilaax ci chia dikk na, nit ñi gis na, xam nañ ko. Ñëw na tamit ci xadiisu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, lu ñu solo ci moom ak waa këram yi alayhim afdalu salaatu wassalaam, li nga xamante ni dafay tekki lan mooy xaqiqatu chia ak jawharam, luy woneenu di chia ay ñoo fabriqué istilaahu chia ñeel seen bopp pour nit ñi ràññee leen. Déedéet, du création. Nee na loolu dinañ ko indi léegi, wax ko jumlatan, boole ko ci ay riwayat yi nga xamante ni ñëw nañu ci téere yi majorité bi. Bu ñu ne majorité, loolu mooy ahlu sunna, ñoom ñooy majorité, parce que jullit yi actuellement boo leen xaajee ñetti xaaj, julliti àdduna yépp ñaari xaaj yépp waa ahlu sunna la, benn xaaj mooy chia, mooy un tiers.
Kon donc bu ñu ñëwee ci téere ñooñu, dinañu fekk ay riwaayaat di ñëw di saxal li nga xamante ni mooy istilaahu chia. Mbokki, riwaayaat yooyu mooy yii may ñëw wax ni. Première mooy qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li Ali alayhi salaam: anta wa shi'atuka fi ljanna. Yenente dafa wax Aliyun alayhi salaam: yow ak sa chia ajjana ngeen di dem. Ñaareel hadis, wa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallama: ida kaana yawma alqiyama, nee na bés penc bu jote, daan du'iya annaasa bi asmaa'ihim, dinañu woo ñépp kenn ku ne ak turam, wa asma'i ummahatihim, ak seen tur waayjur yu jigéen, illa haza, fu xanaa kii, kooku mooy Aliyun. Keroog moom kenn du ko woo turam ak turu waajuram jigéen. Wa shi'atihi aydan, shi'a yi nga xamante ni gis ngeen kalimatu shi'a, wax nañ ni awwalu man atlaka bi kalimati shi'a mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu duloon moom tashayyu di am benn asar, du am sax ba muy am asar. Kon yenente nee na bésu penc dinañu woo kenn ku ne ci sa turu ndey, seeni tur ak seen turu ndey, ñu dakkantal leen seen turu ndey. Xanaa kii mu joxoñ ci Aliyun wa shiatihi ak shiatam wali muhibbi, pardon, voilà, wa afwan, wa shiatihi ak shiatam, fa innahum yud'awna bi asmaa'ihim, ñoom dinañ leen woo ak seen tur, wa asmaa'i abaihim, ak seen turi baay, li sixati wiladatihim, ndax juddu bu rafet bi nga xamante ni juddu nañ ko. Xam nga jigéen rek moo mën a wax kan mooy baayu doomam, kenn mënu ko xam. Jigéen rek moo mën a wax ni sama doom ji diw moo ko jur. Moo tax ñu ne keroog bésu penc dinañu woo kenn ku ne sa tur, ñu dàkkantal la sa turu yaay. Xanaa imaamu Ali ak chiatam, ñoom dinañ leen woo ci seeni tur ak seen turi baay ndax juddu bu rafet. Waxoo ju nekk ku dul chia nekkoo juddu bu rafet, mais loolu mise la ci chia yi tamit. Donc loolu riwaaya la, riwaayaat yi nga xamante ni yépp dañ leen di jël ci ay kutubu ahlu sunna. Comme ni ma ko waxee ci njalbeen, ñun bu ñuy istidlaalo pour saxal li nga xamante ni moom la ñuy gëm, dañuy dem ci téere yi ñi nga xamante ni ñoom la ñu wuute mazhab, foofu la ñuy jël suñuy ndëgër laay. Ñetteelu hadis mooy waxu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama li aliyin, ñeel Ali alayhi salaam, mu ne ko: innaka sa taqdumu ala Allahi anta wa shiatuka radina mardiyina. Di nga ñëw ci sa borom subhanahu wa taala ak sa shia. Gis ngeen li ma namm, lu ñu namm fii nii mooy kalimatu shia bi nga xamante ni mu ngi ci ndég nu mu tuddati xet bi. Yow ak sa shia di ngeen ñëw ci kanam borom bi subhanahu wa taala, raadina, fekk yéen a ngi gërëm Lu leen Yàlla defal am mbégte, kanam bu leer nañ, mardiyiina, te fekk boroom tamit mu ngi leen di gërëm. Rabian, ñeenteel hadis mooy waxu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li aliyin alayhi salaam, ñeel Ali: yaa aliyu, yow Ali, inna Allaha kad gafara lak, Yàlla jéggal na la, wali dhurriyatika, ak sa doom, wali waladika, ak say set, wali waldika, ak say set, wali ahlika, ak say soxna, wali shiatika, ak sa shia, wali muhibbi shiatika, ak ñi sopp sa shia yi. Mbokk yi, juróomeel hadis mooy waxu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: yaa aliyu, yow aliyu, inna awwala arbaatin yadxuluuna aljanna. Nee na ku njëkk, ñu njëkk, ñeent yi nga xamante ni ñooy njëkk dugg ci biir àjjana, maanaam ñeent yi nga xamante ni ñooy njëgee dugg ci biir àjjana. Ana, man la, man yenente bi sallallahu alayhi wa, wa anta, ak yow aliyun, wal Hasan ak Husayn, ak Hasan, wal Husayn ak Husayn, wa dararina xalfa zuhurina, suñuy doom nekk sunu gannaaw, wa azwaajina xalfa zararina, suñuy doom, suñuy jabar nekk sunu gannaaw doom yi, wa shiatuna an aymanina wa shamailina, suñu shia nekk suñu ndeyjoor ak suñu càmmoñ. Gis ngeen, yenente dafa idaafa shia si boppam, dégg nga, mu ne wa shiatuna, ak suñu shia. Shiatu aliyin mooy shiatu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, yëpp ay riwaaya la yu jógee ci téere ahlu sunna, du téere shia. Foofu lañ ko jël. Comme ni ma ko waxe, ñun bu ñu naree istidlaalo, dañuy istidlaalo ci masadir ahlu sunna, ñi nga xamante ni bokkuñu ak ñoom madrasa, foofu la ñuy jëm, parce que dañuy wax ni saab du fóot boppam. Mbokk yi, juróom benneel riwaaya, juróom benneel bi nee na mufassiruuna yu bare ci ahlu sunna ak ulamaul hadisi awa ahlu sunna wax nañ ci seeni tafsir ci waxu borom bi suratul bayina 7eel aaya. Keroog waxoon naa leen ko niki borom bi bu mu wàccee aaya bi, yenente moo ko firi: inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya. Mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li aliyin alayhi salaam: hum anta wa shiatuka. Kon leer na nañ. Nee na bii nii turu ko ahlu sunna wii nga xamante ni indi nañ ko, turu ko ahlu sunna la, waaye bu dee chia la bari na lool. Waxal nu mu la neexe, bari na lool. Waaye pour bañ a guddal waxtaan bi moo tax ñu yemale ko ci ay riwaayaat yu nga xamante ni jëli nañ ko ci kutuba ahlu sunna. Nee na lii de niki nit du mën a déggu ci moom, du mën a déggu ci kawu nit ki, niki moom chiatu aliyu la, lu dul mu topp aliyun. Njàngale diine yu nga xamante ni yépp da koy xam jàng, da koy war a jël ci aliyun ak al a'immatu min wuldihi. Loolu mooy tax nga mën a nekk chia.
Donc mbokk yi, nañu wëyandi waxtaan bi ci lu gën a am solo tey ci suñu darsu tey. Loolu mooy ban melokaan la chia war a am, ban melokaan lañu war a xàmmee chia, melokaan bi nga xamante ni koo ko gis mu am melokaan boobu nga xam ni kooku chia la. Waaye koo gis ni mu woote woo ci tashayyu te melokaan boobu amu ko, jàppal ni kooku du chia te imaam yi reconnaître ñu ko. Moo tax mbokk yi, man damay waxal sam bopp, est-ce que man mii chia la? Est-ce que critères yooyu rempli naa ko? Moo tax bare na koy woote ni moom chia la, du chia. Moo tax tamit boo déggee ay nit di wax ay waxu dof, di jël chia yi yépp dugal leen ci benn pañe, lépp lu mu gis lu bon moom loolu lay wor gudd ak bëccëg. Bu demee sax ci biir téere mu gis yu baax da koy bay, mais moom yu bon lay wër pour indi ko, pour yàq deru chia yi. Daa xamul lan mooy qualité yu nga xamante ni imaam yi loolu la ñu jàngale qualité yooyu ni chia noonu la war a mel. Wala moo ko tey yow ñi nga xamante ni ñoo la dàq jaamu Yàlla, dàq la jàng alquran, dàq la aji mag, dàq la lépp, waaye sacrifier seeni aduna yépp ngir diine l'islam, aar l'islam, moo xam seeni mazhab la, moo xam beneen mazhab la. Yow amoo looy wax ci ñooñ lu dul koo gis ci ñoom mu wax wax ju ñaaw mbaa mu bindi loo xam ni lu ñaaw la, nga ne chi ay lii mooy seen pas-pas. Nga loolu mooy ñàkk xam. Ay boo xamoon suñu imaam yi ñuy jàngale ay critères yu nga xamante ni moom la chia yi war a ne, daanaka moom lay ñëw indi gannaaw bu ma defee murajaa ci dars bi nga xamante ni moo weesu. Kon lu may indi ni lu am importance la. Mbokk yi, nee na lan mooy melokaan chia? Chia ban melokaan la war a am bi koo gis mu am melokaan boobu, gannaaw bu mu woote woo boppam ni moom chia la, mu am melokaan boobu nga mën a confirmer ni kii chia la. Waaye tant que melokaan yooyu confirmer woo ko, moom dafa bokk ci mboola bi di ko woote boppam waaye nekku ko. Imaam yi ñoom wax nañu ban critère la seeni taalibe war a mel. Nee na waaw, nit ki ñeel na ay chia yu nga xamante ni wax nañ seeni mbir ci ay riwaayaat. Dégg nga, maanaam ñëw na seeni wax, ñëw na ci ay riwaayaat, ñu am benn qualité, benn melokaan boo xam ni ñoom la jagoo. Nee na du képp ku woote woo ni moom ci chia yi la bokk kooku chia la. Waaye sifaat yooyu mooy qualité yooyu, melokaan yooyu, ñi ko lamboo, ki ko lamboo kooku mooy chia. Du tur kese man chia la, c'est parce que chia nga. Ki nga xamante ni da nga woote woon ni man yow chia nga, te qualité yooyu lamboo ko, yow tur rek nga nekkee chia waaye nekkoo chia. Léegi lan mooy sifaat yooyu? Lan mooy melokaan yooyu. Riwaayaat yu bare lool ñëw dikk nañ ci, yi nga xamante ni ñëw nañu ci comme niñ ko fas yéene indi ni. Léegi dañuy wax xutbatu wasful muttaqin. Imaamu Ali lii la wax, sifatul muttaqin. Boo demee Nahjul Balaaga danga ko fay fekk, wax na lan mooy melokaanu Chia salaamullah alayhi. Mu ne sifatul muttaqin, maanaam ki nga xamante ni dëgg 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 kooku mooy Chia, waaye du tuddeewoo boppam, du tuddee sa bopp rek Chia, waaye kii mooy dëgg-dëgg Chia. Ban sifaat lañ ko war a xame? Dinañ ci indi lenn ci xutba boobu. Ku ko bëgg a gëstu tamit nga dem ci place am di nga ko fa fekk. Imaam alayhi salaam lii la wax ci qualité, ci sifaat, melokaan bi nga xamante ni moom la ñu war a xàmmee taalibe mi. Dafay inna al muttaqina fi dunya hum ahlul fadail. Niki woy ga ragal Yàlla yi ci àdduna, ñoom ñooy boroom ngënal yi. Mantiquhum sawaabun, lu ñuy wax yépp dëgg lay nekk, duñu fen. Koo gis muy fen mu ne man chia la, jàppal ni tur rek moo nekk ci moom. Wa malbasuhum al iktisaad, lu ñuy sol tamit duñu xaabaabal, maanaam duñu solu ñuy dox fekk million moom la ñuy sol, dañuy économiser ci seeni coli. Wa mashyuhum tawaaduan, bu ñuy dox tamit dañuy daldi wàccee seen bopp. Xada'u lillahi bi taa, nangul nañu ñeeli Yàlla topp ndigalam. Gaadiina absaarahum amma harrama allahu, te du mooye nañu, gëmm nañu seeni bët lépp li nga xamante ni Yàlla xaraamal na ko azza wa jal. Waaqifiina asmaahum ala al ilmi, ñu jëli seen nopp samp ko ci xam-xam. Nazalat minhum anfusahum fi lbalaa'i, ñu jël seen bopp ñu teg ko ci palaasu balaa. Kalladi nasalat, maanaam bu ñu nekkee ci balaa ñoom, kalladi nazalat fi raxa, maanaam comme koo xam ne mu ngi ci bànneex. Bu ñu nekkee ci jafe-jafe sax, nu mu metti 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 metti, ñoom dañuy tenir. Nazalat minhum anfusahum fi lbalaa kalladi nazalat fi raxaa. Xool leen ci ay xool leen résistance yi ñuy def ci kanam alamul kufr, te dara taxul. Kuréel boo xam ni ñoom ñooy benn ceer, maanaam boo jëlee jullit yëpp dànq leen, nga xaaj leen ñaari xaaj, boo boole ñetti xaaj, boo boole ñaari xaaj yi mooy ahlu sunna, waaye benn xaaj bi mooy chia. Ñu am bi résistance ci kanam alamul kufr ak seeni moyens yu ñu yor yëpp. Loolu melokaan imaamu Ali wax ci moom, mën nañ ko ci jàng. Rida bil qadaa, lu Yàlla dogal dañ koy nangu, lu Yàlla dogal ci ñoom ñu nangu. Nee na lawla al ajalu allati kataba allahu lahum lam tastaqirru arwahuhum fi ajsadihim tarafata aynin. Su fekkente woon ni duwul lu Yàlla dogal mu appal doomi aadama dundam, seeni bakkan tarafata aynin di des Ci seeni yaram. Lan moo waral seeni bakkan du des seen yaram? Shawkan ila sawaabi, ndax nu ñu nammee lu baax mooy tiyaaba. Xawfan min al iqaabi, ragal mbugalu Yàlla. Loolu du desal seeni bakkan ci seeni yaram, waaye Yàlla dogal doomi aadama ni ci waxtu nangam ci ngay faatu. Mbokk yi, ba léegi imaam di wax qualité wala melokaan bi nga xamante ni moom la chia yi war a am, muy imaamu Ali alayhi salaam. Nee na: amma layl fa saafuuna aqdaamahum, waaye guddi moom dañuy taxaw di jaamu Yàlla, dañuy taxaw di def qiyaamu layli, taxaw di jaam borom bi. Taaluuna ajza alquran, di jàng ay ajza alquranul karim. Yurattiluunahu tartila, di alquran di ko jàng ci jàngin bu rafet. Yaxsunuuna bihi anfusahum, ñuy tiis ak alquran bi bu ñu yeggee bërëb bi nga xamante ni tiis la. Wa yastashiruuna bihi dawaa daihim, te ñu jël alquran boobu def ko seeni ordonnance bi nga xamante ni moom la ñuy bindee seeni garab, maanaam yëpp alquran lañ ko delloo. Wa tahiiju ahzanahum bukaan ala zunubihim, ñuy jooy, ñuy jooy seeni jooy yëpp ci seeni bakkaar yi nga xamante ni moom la ñu def, moom la ñuy jooy. Mbokk yi, xam nga ku am qualité bi doo tal di topp doomi aadama yi di xool seeni défaut yi. Wa waji kulumihim, wa waji kulumihim, wa waji kulumihim wa jarahihim, ak mettitlu ci li nga xamante ni mooy seeni kaddu ak yi nga xamante ni ay gaañ-gaañ la. Fa ida marru bi ayatin fiha, bu ñu rombee benn aaya ci alquran, te fiha ci aaya boobu tashwikun, dafay ñaax nit ñi, dafay bëggloo nit ñi, nammloo nit ñi, rakanu ilayha tamaan, ñu daal di wéeru aaya boobu ngir lan? Bëgg, maanaam tabaan, bëgg yërmande Yàlla boobu. Wa tatallaat anfusahum ilayha shawkan, seeni bakkan daal di ko nam. Wa zannu annaha nusiba ayunihim, ñu jàpp ni dañuy dem ba jàpp ni fii la sama suñu xel yépp, suñu bët yépp fii lañ ko teg, ci loolu lañ ko teg. Wa ida marru bi ayatin, bu ñu yombee benn aaya alquran ci jàngo boobu, fiiha taxwiifun, aaya boobu dafay tiitlu, asxu ilayha, ñu daal di ko déglu, masaamia qulubihim, ñu daal di ko dégluloo seeni noppi xol mi, maanaam ci xol mi lay dugg. Wa zannu anna zafiru jahannama wa shahiqaha fi usuli azanihim, ñu dem ba seeni niñ koy dégloo, ñu dem ba mu mel ni ñoom luy sab safara, sab safara bi, jahannama bi ci seeni nopp la nekke, mel ni ñoom ñu ngi déggee àjjana, ñu ngi déggee jahannama, safara bi di sab. Fa hum haanuuna ala awsaatihim. Nee na ñoom ñu lewet nañu ci Fi ñu nekk. Wa muftarishuuna jibaahahum wa akaffihim wa atrafi aqdaamihim yatlubuuna ila Allahi alazim fi fakkaaki rikaabihim. Nee na fekk ñoom dañuy daldi firi lal seeni jë ak seeni tënkeñ, maanaam kii seen kaf, seeni loxo ak seeni baarami tànk yi. Mooy nit ku nu muy sujjoot melokaan bu muy kii, xam nga sa jë ngay kii ak sa ñaari tànki loxo li ngay teg ci kaw suuf ak sa ñaari baaraam yi ak sa oom yi ngay sujjoot ngir Yàlla gorel la, Yàlla dindi mboolam bàkkaar ci yow. Nee na ñoom melokaan boobu la ñuy am bu guddee.